Dégg nga, li taakulu pour ñoom ñooñu attekat yooyu wala ñi ngeen ko jaxaseeg te nekk ay boromi doole, ñu indi tegal ko ndëgg sërëx. Këyit sàngam mënoo kaa ñàkk am, nangam sàngam mënoo kaa ñàkk am, fa nga joxe nangam ak nangam yëpp, te mu wóor ne mën na kaa am te du joxe loolu. Yooyu yëpp ci xeet tappale yi la bokk. Fariqa, ab parti di lekk min amwaali naasi, ci alali nit ñi, di ko defee nag bil ismi, ci bàkkaar. Su ñu nee nga diil day set, diil bu amul benn tracé, bu am tracé de mooy bu lënt. Te wa antum yéen ta'lamuuna, xam ngeen ne lii ngeen di lekk daganul, dafa xaraam. Kon nag lu tax ngeen koy jëfandikoo? Jaadu. Dégg nga? Ma ngoog. Aha. Arab yi dañu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dëgg ñun dañu am question. Laaj biñ lay laaj, weer wi, lan mooy tax daal bu teroo mel ni ab gàjjan tuuti, lunk ba bët du ko xaw mën gis. Dem, dem ba mu yàgg mu ne ñu maaral, demaat ba mu yàgg wàññeeku moom, loolu lu muy demee ak naka la? Xam nga ci bayaan, dagan na nit ki bu ñëwee laaj la, te la muy laaj amul njëriñ, tontu ko lu am njëriñ da nga bàyyi laaj ba. Ndax bu yàggee nga fasaadi ko moom di, bu yàggee nga yembadi ko moom di, kon wax ko la kay jëriñ rek mu jeex, loolu moo am fii. Yàlla dañu la xamal nag ñu maare yu weer bi, maanaam tuutiwaay bi mel ni gàjjan, dem ba mu yàgg na ñu mu ñu maaral, dem ba mu yàgg di wàññeeku, seen yoon nekkul ci loola. Li am solo mooy bu teroo ngeen xam ne koor jot na. Li am solo bu teroo ngeen xam ne fayeeku weer jot na. Li am solo bu teroo ngeen xam ne ruuj jot na. Xam ne nangam jot na, xam ne nangam jot na, loolu mooy farata bi. Xam ne korite jot na, tabaski jot na, aj Màkka jot na, ak yépp ci noonu ngeen koy xamee. Nii la. Waaye lan moo tax muy tuutee, muy wàññi koog, yooyu amul leen njariñ. Yéen kay fexe leen def lim leen sant rek. Yasalunaka, daañu la laaj, yow Yonent bi, anil ahilla, ci teru tey mooy weer wuy door a feeñ. Xul ne leen, hiya moom weer wuy door a feeñ de, mawaaqiitu ay heure la. Li naasi ñeel doomu aadama yi, wal xaj. Xam ne ruuj jot na, bay jot na, campagne bi jeex na, nangam nangam, heure bi géej gi du am jën ba mu jeex. Li naasi, mawaaqiitu li naasi. Xam ne diw yoraloon na la bor, war na laa fay. Ah, jigéen ji da doon tënj, tënj bi jeex na, da doon iddawu, idda ji jeex na. Yooyu lay jëriñ. Mawaaqiitu linnaas wal xaj. Dégg nga? Loolu lañ koy doyee di. Waaw kay. Waaye nag ku Yàlla leerul ci yow, doo gis Yàlla lu ne danga ca dugg. Waaye boo melee ni Ibnul Arabi al-Xaatimi naan talaat samsu man uhibbu bi layli fa sadaat fa ma talaaha xurub de. Déggal ma rek. Nee na jant gi nga xam ne dama kaa sopp bëgg ko lool, feeñ na ci guddi, leer naññ, te xam naa ne jant boobu soo dootu fi mën a amati. Ndax inna samsa nahaari taxrubu bil layli wa samsul xurubi laysa taxiibu. Jant bëccëg bii bu guy jotee lay so, waaye jant xol yi du mës a so, te mooy Yàlla ji nekk ci yow. Du mës a fàddu mukk. Te loolu moo indi woon waxam bële, alaa bi zikrillahi tazdaadu zunub. Looloo ko indi woon bi. Fa la ñu waxee nam yooyu. Loolu lay wax. Wane ne fàttaliku Yàlla day dolli bàkkaar. Boo ko waxee cuune bu demee ni man, ah, loolu mu mën a nekkee, Yàlla na fàttaliku naan fàttaliku bàkkaar day dolli bàkkaar. Koy fàttaliku da nga kaa fàtte woon. Wax na dëgg de. Koy fàttaliku da nga kaa fàtte woon bi. Waaye soo ko fàttaliku, soo ko fàttaliku, doo ko fàttaliku. Mënul ne. Loolu la. Ci façon yi waxinam yooyu ne. Ma ngoog. Sunu borom ne, walay xam nga arab yi itam dañ daan def bu aj Màkka jotaan, suñ daan wër Kaaba gi, dañuy tëj seen buntu néeg yi. Ne comme bañ daan def loo xóor, di def ay njombe, di def ay tojaange ci buntu néeg bi fii lañ daan jaaree. Comme toll nañ ci weeru aj nag, summiku nañu di aj. Kon bu ñu dugg ci néeg bi duñ jaar ci bunt bi. Dañuy porte jaar ci fenêtre ba, wala ñu tëb dugg ci kër gi. Yàlla ne matu ko nag. Loolu nag coono la. Walaysal birru den mbaax bi an taatu ci ngeen di dikkee al buyuuta néegi min zuhurihaa ca gannaaw di ñol gu miir yi di tëb di yëg di wàcc. Santuñu leen lool. Walakin al birra waaye mbaax daal, man ittaqaa mooy koo xam ne ragal na Yàlla. Wa atu dikke leen al buyuuta néeg yi min abwaabihaa jaare ko ci seeni buntu. Mooy mbir mu ne dee ko jaar ca yoon wa. Soo bàyyee yoon wa rek, teseg mën na caa am.
Aaya ji mosoon nañ ci indil Seydina Omar ay kii, mosoon nañ ci cee jam Seydina Omar ci ay nit yu mu déggoon rek na dëkk bi dañ fiy jaay sàngara te xamul naka la. Moo nekkoon chef d'état ba ci boobu la jamono. Seydina Omar daal ne loolu daal sama bët may may ak sama nopp, waaye waxi gaa yi rek du ma doy. Daal di dem rek tëm miir bi rek fekk gaa yaa ngi tëb daa teg daam saañ yi mu wër leen. Ah, Omar dañuy ne moom sama bët ma may. Laysal xabaru kal iyaani de. Waaw waaw, lii moom ku ma ko waxutoon du ma ko gëm. Dégg nga ba mu waxee loolu, ñu ne ko gaa yi tiimoon daam saañ ya nag ñun suñ defee benn yow def nga ay njombe yu bëri, ndax suñu borom moo ne waatul buyuuta min abwaabihaa, te ba nga ñëw buntu baa nga ne dox jaare wu ci buntu ba xanaa tëb seen kër gi. Yàlla moo ne wala tajassasu, te yaa ngi def tajassus. Tabaarakallaahu, yooyu daal lañ ko wax a wax wax ba mu tabaarakàlla mu ne ah wax ngeen dëgg, nga ma dem beneen yoon. Kon yoon yaa ngoog, yoonu sharia, yoonu tariqa, yoonu xaqiqa. Sharia nag dafa am ñetti bunt boo cay dugg. Buntab tuub ak ponk yamu làmboog moo lay dem ba jubal la ci baabu listiqaama, mooy jub, te listiqaama mooy topp waxu yenent bi ak jëfam ak mbiram. Soo demee ba bunt boobu mokk nag, buntab tariqa ubbi ko ci yow. Waaw, buntu tariqa nag moo lay yóbbu sellal, tabaarakallaahu, nga xam ne da ngay jëfal rek te yàlla tax. Soo jógee foofu nga xamante buntu xaqiqa mooy buntu mu raqaba, fuuglu woon teg yàlla, doo fi yëgati lu dul yàlla, doo fi gisati lu dul yàlla, doo fi séenati lu dul yàlla. Kon waatul buyuuta min abwaabihaa. Kon dalaa déggal, da nga cee déggee ne booy dox ci yàlla na sariya leer ba pare, soo jël tariixa nga door koy jëli nag. Iyyaaka na'budu lañ njëkk a wax ni door àgg ci iyyaaka nasta'iin. Tariixa ak xaqiiqa ngo ma ngo sariya bi day leer nañ, mu leer nañ. Waaw kay, ndax tariixa sariya moo fi jóge tariixa bi. Bu la tariixa sariya leeru na nga jël tariixa ay cool cool rek. Dégg nga, wattaqullaha, ragal leen yàlla, laallakum, ndax leen tuflihuuna, ngeen mën a kiilu. Sunu borom ne waxaatilu, xeex leen ak xeex leen kon fi sabilillah, ci diine yàlla ji, alladina, ak gaa yi nga xam ne yuqaatilunakum, ñi ngi xeex ak yéen di jéem a gàllankoor diine. Lu mu leen jaral na leen ko jaral yéen jullit ñi. Ak moyen yu ñu ko mën di defee, utal moyen yu mel noona di contrecarrer la ñuy wax. Comme jamono réseaux sociaux lañ toll nag, ak leneen ak leneen, bu gaa yi dee jaar fee di lëntal, nga jaar fee di leeral, fuñ partagé nga partagé fa ca des. Wala taatadu, waaye bu leen jëlgati, mooy bu leen tooñ nag. Gis nga yàlla nee na bu leen tooñ kenn de. Inna allaha, naka sama boroom, yuhibbu, bëgg na, laa yuhibbu kon afan, laa yuhibbu, du bëgg, al mu'tadin, ñi nga xam ne dañuy tooñ. Suñu boroom ne waqtuluhum, rey leen yéeféer yi, xaytu saqiftumuhum, fu ngeen leen fekk nañ dee. Te wa axrijuhum, génne leen leen dëkk bi di Màkka, min xaytu axrajukum, comme nañ leen fa génnee woon. Xam nga yonent bi nañ ko génne woon, mu dem Madinatu Munawwara keroog fatu Màkka, jekku na. Ay ca génne leen leen ba dañuy wax ne képp ku duggul kër Abu Sufyaan wala ñëwaloo ci Kaaba gi, ah doo am amaana de. Wal fitnatu, bokkaale yàlla, asaddu, moo gën a tar, gën a garaaw fuuf, minal xatli, ci ray gi ñu leen di rey ci xurum bi. Xurum bi dañ faa tere rey, dégg nga, bokkaale yàlla moo ko gën a garaaw. Léeg-léeg da nga dégg ko taxaw fee na wal fitnatu fitna asadu minal xatli, léeg-léeg nga dégg koo firee fitna noonu kese kese kese. Déedéet. Wala tuqaatiluhum, bu leen xeex ak ñoom, indal masjidi, fa jàkka ja alxaraam, mooy lu leen tooñ tooñ, bu leen xeex ak ñoom ci kaaba gi li ko wër, xatta yuqaatilukum fii, lu dul ñoom dañ leen a song ci biir kaaba gi. Booba nag am ngeen droit fay, am ngeen droit résistance lañ koy wax. Looloo xew, am ngeen droit boobu. Fa in qaataluukum, ndegem xeex nañu ak yéen ca kaaba ga, ca xurum beegi loolu, ay ca faqtuluhum, fay leen, rey leen leen. Kadalika, Naka rey googu ak génne googu ngeen leen di génne ci kaaba gi. Jazaa'ul kaafiriin mooy fayu ñi nga xam ne dañu weddi yàlla. Jazaa'ul kaafiriin. Nee na fa in intahaw, ndegam daytanu nañu, bàyyi nañ seen weddi yàlla ji. Tuub ñëw ànd ak yéen ci li ngeen ne. Ah, yàlla nee na man de dinaa baale man. Al islam moom yajibu maa qabla. L'islam moom loo mën di def ak lu mu rëy rëy, boo ñëwee tuub tuub dëgg, yàlla na bàyyi naa lépp mu sedd. Kii jëfewut jëfewul mbir. Naqar wut a jëflante. Aywa. Fa inna allaha naka sunu borom gafurun ku bëri sutura la, waaye rahimun ku bëri yërmande la. Wa qaatiluhum, xeex leen ak yéeféer yi. Xatta laa takuna, dem ba dootul nekkati, dootul amati fitnatun ak bokkaale yàlla ci kaw suuf. Xeex leen ak ñoom, di xeex ak ñoom ba bokkaale yàlla dootul amati ci kaw suuf. Wa yakuna nekk ak diinu diine ji yëpp, mooy jaamu yàlla yëpp, diine yëpp yëpp nekk lillaahi ñeel yàlla dong, nga xam ne moom dong la ñuy jaamu ci kaw suuf. Amuñ fi keneen ku fi jaamu ku dul moom. Fa inin taxaw suñu daytaloon ak yem, bañ a jël gëti, bañ a tooñ, dañoo dikk jàpp seen jaamu, waxuñ leen, gaaruñ leen, jéemu leen indil jafe-jafe ci dara daal. Yéen itam falaa udwaana, bu leen jël gëti, bu leen tooñ, bu leen rey kenn, ndax tooñuñ leen, maandu nañu, maandu leen yéen tamit, te yàqul leen dara ci seen diine. Illa ala zalimi, lu dul ñi nga xam ne ñoo leen tooñ, bu boobaa am ngeen droit fayu. Xam nga weer yi da ci am weer yoo xam ne sunu borom daf ci xaraamal ku ca xeex. Ñeenti weer la nag. Ñett yi ñoo taqaloo. Benn bi dafa wéet. Loolu ñuy wax digg tabaski, tam xarit, ñetti weer yooya xeex mënu ci am. Ndare bu dañ leen caa tooñ boobu. Xeex ceeg yéen boobaa am ngeen droit fay. Ba mujj nag mooy rajab, mooy nday koor. Boobu itam yàlla daf caa xaraamal ku ci xeex. Bu ñuy xeex ba àgg ca, nañ ca ngànnaay yi ba weer woowu romb, ñu seet leneen lu ñuy def, ñu door koy def. Dégg nga? Loo teg? Yenent bi amuñu mu yabal. Ba mu leen yabalee, wala loolu ak buuma ci ay. Waaw, ñu dem, ñu dem. Ñu bëgg wax, yaakaar naa ak buuma jëm. Dégg nga? Nee na ashahru weer alxaraam ba di bañ ormaal ko ca xeex na bu ci kenn laalante, ñëpp nañu teg arme yi. Bi shahri yees na ko fayee alxaraam. Dégg nga? Wal xurumaatu, weer yi ñu ormaal yi war na ci, war na ci weer yi ñu ormaal yi, mooy ñeenti weer yooyu war na ci xisaasu ak fayu bu fekkee dañ leen cee tooñ. Xam nga ñetti weer, ñeenti weer yooyu ma la wax, bu fekkee yéefar dañ leen ci kolaas, cokkaas leen ci, tooñ leen ci, fayu leen ci biir yooyu te ngeen du ngeen ci am benn bàkkaar. Waaye ñoom buñ ko ormaale teg seeni arme, yéen ormaale leen ko teg seeni arme, mooy shahrul haram bi shahril haram. Dégg nga wax bu baax. Waaye fa man i'tada, képp koo xam ne jël gëti na ci yéen, xeex ceeg yéen ci weer yooyu may wax, ay ca fayu, faatadu fayu leen, mooy jëlgati leen, alayhi ca kaw kooka, bi misli ma atada, comme la nga xam ne tooñ na ko, aleykum ci yéen. La mu def ci yéen ci weer woowa, fayu leen ca comme na mu ko defee. Wattaqullaha, ragal leen yàlla te bàyyi tooñ. Waalamu, xam leen bu baax a baax ne anna allaha, naka yàlla, maal muttaqin, ànd naag way ragal ñi, mooy ndimbalam ànd naag ñi nga xam ne ñoo ko ragal di góorgóorlu ci moom. Waaye gis nga wal xurumaatu qisaasun mansuux la de, dañu ko folli. Waqtulu haysu saqiftumuhum moo ko folli, nga bàyyi ko xel. Sunu borom ne yéen jullit ñi laay wax, wa anfiqu, financé leen, fi sabilillahi, ci diine yàlla ji, financé leen ci. Yéen ñi yàlla jox kàttan, jox leen alal, na jàkka yi baax. Yéen ñi yàlla jox kàttan, jox leen alal, na daara yi baax.
Yéen ñi Yàlla jox kàttan, jox leen alal, dégg nga maam, na hôpital yi baax, na lépp lu jullit ñi jëfandikoo baax. Ndax soo ko defulee yaa ngi alak sa bopp. Mooy luy dal jullit ñi rek ak leen di néewal doole rek, da nga ñëw ca loola. Da nga wax baax. Wa anfiqu fi sabilillah. Wala tulqu, bu leen sànni, bi aydikum, seen ay loxo, ila tahluka, jëm ci lu leen di alak. Mooy ngeen war a jàpp ci diine Yàlla ji seeni moyen, ngeen lànk bañ kaa def. Soo ko defulee rek, lu dal jullit ñi yow ëllëg yow a. Dégg nga wax bu baax. Ila tahluka. Léeg-léeg nag aaya ji booy xool téere yu mujj yi, dañ lay firi cigarette. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Bu leen sànni seen bopp wala seen bakkan ci lu koy jur ak alkade. Donc wóor na cigarette day alkade kay, di yàq, di defee nangam ak nangam. Ah, ba tey it mënees na ko caa déggee di. Wa ahsinu, na ngeen rafetal la ngeen di financé, te Yàlla rek tax. Inna Allaha, naka Yàlla, yuhibbu, bëgg na, al muhsinin, way rafetal ña. Mooy ñooy financé pour diine Yàlla ji jëm kaw. Sunu borom nee na bëgg naa leen de, danaa leen fay de. Ñu ñëw ci aj tuuti. Comme jeexal na koor, aj Màkka cay tegu. Nee na wa atimmu, matal leen, alxajja, aj, wal umrata, ak umra, def leen ko lillaahi, ngir Yàlla kepp, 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 kepp. Benn yoon la nekk farata ci sa dund. Yeneen yi nag naafila lay doon. Soo ngeen jëlee seen jumtuwaay pour war a dem Màkka, am yu leen gàllankoor ba mënu leen a àgg Màkka. Hadiyu ba nga yoroon, mooy giléem ga nga yoroon, wala nag ba nga yoroon, wala bëy ba nga yoroon, wala xar ma nga yoroon, bëggoon ko rey pour jaamoo ko fa Yàlla. Fañ la baare ba mënoo àgg, rendi ko foofa. Dégg nga wax baax? Fa in uxsirtum, ndegem tereef na leen ba mënu leen a àgg ca Kaaba ga ngir ay gàllankoor. Waaye dem nga ba jub ko. Fa war na mastaysara, lépp loo xam ne jàppandi woon na ci sa loxo, minal hadi. Hadi ba nga yoroon, di gàtt ba nga yoroon, ay ca, rendi leen ko. Waaye nag, wala tahliqu, bu leen wat, ru'usakum, seen bopp yi. Bopp yi bu leen ko wat de. Xatta yabluga, lu fa dem ba joti, alhadiyu, hadi ba, mahillahu, barab ba ñu ko war a rayee. Waaw, bu baa nga rey ko, wa dal di watu. Yéene yeewi ko rek, jeex na. Lii la Yàlla indi ci solution, nga gis ne moom mbiram jafewul. Fa man kaana, képp koo xam ne nekk na, minkum, ci yéen, maridan, di aji feebar, aw bihi, wala nekk ci moom, azan, lor, min raasi, ci boppam. Dafa dem ba ca Kaaba ga, Yàlla dogal mu feebar, mënatut a continuer aj bi, wala ñu xaañ ko, bopp bi nàcc, wala teeñ dal ci kawam, mu rey ko, mu wat boppam ak yooyu. Fa war na ca wat gam wat boppam ak góom boobu ko dal ak yooyu ngir mu wat boppam, wala feebar baak yooyu, war na ci jul yooyu ñu wax daal. Fidyatun, alamaan mooy njot bu mu war def. Min siyaami, tukkee ci koor. Ah, dégg nga? Njot goo xam ne da kay def pour koor noonu, koor ay quelques jours rek. Day war ñetti fan. Dégg nga wax baax? Noonu lay demee. Aw sadaqatin, wala mu génne sarax. Génne ñetti saa, saraxe ko ci ñam. Seet dundu dëkk ba la ñuy dundee, mu génne ñetti saa. Dégg nga? Jox ko 60 miskin nag. Xam nga juróom benn miskin. Woo juróom benn miskin daal, kenn ku ne mu jox la ñetti saa. Aw nusukin, wala mu rendi ab gàtt jaamoo ko Yàlla. Jël benn bëy, benn xar, benn nag, benn giléem, rendi ko ngir feebaram bi, rendi ko ngir watu gi mu watu yooyu. Kon nga gis ne alamaan bi ñu lay teg koor la, wala nga leele ñam, wala nga rendi gàtt. Fa idaa amintum, ndegam dem ngeen ba wóolu, mooy la leen kaloon, doon leen yàqal, léegi loolu dégagé wu na. Yaa ngi am sécurité pour mën a dellu ci Kaaba ga. Ay ca. Fa man tamattaa, képp ku bànneexu na, mooy képp ku def tamattu bil umrati, ci umra, ilal xaj, jëm ci aj. Ah, loolu dagan na. Maanaam xam nga ñetti xeeti aj yi am rek comme ni nga ko xamee. Ifraat ak xiraan ak tamattu. Xiraan da ngay boole ñaar yi. Tamattu da ngay def umra xaar aj. Ifraat nag nga def aj kese. Dégg nga wax bu baax? Boo ci def rek jaadu na.
Bil umrati, nga umra ba pare, ilal xaj ji jëmee ca weeru aj wa, xaar nag. Fa mastaysara, lépp loo xam ne jàppandi na yow mi def tamattu, minal hadi ci hadi, ah, na nga ko def. Ñu taxaw. Lépp loo xam ne moo jàppandi ci hadi rek, na nga ko def, rendi ko gannaaw ba nga armale. Nga ne ko waaw, man de damaa def tamattu te aw ma gàtt bu ma rendi. Nu maa def? Mu ne la fa in lam yajid, ndegam amul hadiyu, ngir dafa njàkk, amul dooleem daal, fa war na ci moom siyaamu salaasati ayyaam, mu woor ñetti fan fil hajji. Moo yow mi def tamattu te amuloo hadi boo def, da ngay woor ñetti fan ci jamonoy aj bi. Dégg nga bu baax. Boo ko defee ñetti fan yi ca Màkka, bu fekkee Sénégal nga dëkkoon, boo demee ba ñëpp si Sénégal nag, da nga ci tegaat yeneen juróom-ñaari fan. Wa sabaatin, ak yeneen juróom-ñaari fan daaka ci dolli. Ida rajaatum, ndegam dem ngeen, xoolal ma liltifaat boobu mu def. Ndegam dem ngeen ba delsi Sénégal wala fii nga dëkk. Xanaa doyoon na loolu, 10 fan la. Mu ne tilka, mu def lit naab na tilka, loolu daal asratun kaamila, 10 fan yu mat sëkk la. Ndax ñett ak juróom-ñaar soo ko boolee 10 fan la. Tilka asratun kaamila. Zalika, hadiyu boobu warul ko dëkk Màkka de. Kan la war? Alamaan boobu kan la war te def tamattu? Mu ne li ma lam yakun, ñeel koo xam ne nekkul ahlu njabootam xaadiril masjidi. Gis nga xaadirina la woon baara wala de? Lan moo tax ñu dagg ko noonu nga fàtte nga ko? Allah bonni. Du jam muzakkar saalim wala tasniya bu daafee doo dagg nun nga wala de? Dégg nga, ñuy way teewa jàkka ja alxaraam bari bu normal. Dégg nga, mooy koo xam ne daal dëkkuloo Màkka daal, soo defee tamattu da nga fa war ñetti fan, soo delsee fii def juróom-ñaari fan. Kooku lay tamattu di war. Wattaqullah, ragal leen Yàlla ci lii mu leen digal te ngeen def ko. Waalamu, xam leen ne anna Allaha, naka sama boroom, shadidul iqaab, ku tar ay duma la de. Mu ñëw continuer ci aj ba tey de. Nee na alxajju, waxtu aj, ashurun, ay weer la, maalumaatun, yedi ñu xam. Aj daal ñetti weer dong la. Kori, digg, 10 fan tabaski. Umra nag saa bu la neex mën nga kaa def moom. Donte mën nga yéene aj ci lu dul weeru aj yi, am na ñu wax loolu, waaye ànd ak dañ kaa sib nag di xaar aj, ànd ak ci biir. Fa man farada, képp koo xam ne farataal nañ ci moom, fiihinna, ci weer yii, alxajjaaj, képp koo xam ne Yàlla farataal na ci moom aj, mu am kàttan lu mu ko defee dem ba Màkka, na fexe nag rikk lillaahi wa rasuli, lii may bëgg a wax, bu mu sàggan ba mu dal ko fa. Dégg nga? Bu mu sàggan ba mu dal ko fa kat. Ndax moom foofu moom palaasu màggaleekaay Yàlla la, palaas boo xam ne da ngay palaas bu màgg la, di jamono bu màgg itam. Noonu it nga ko war a yëgee ci xol yi, yëgee ko ci ruux yi. Nga jàpp ne sa xol bii dafay aj. Te aj gi nag mooy teew gi nga xam ne teew na ko ci boro xadra Yàlla. Nga xam ne du musa fàddu. La nga déggoon beneen ci Yàlla naan: lawla suhudu jamalukum fi zaati ma kuntu arda saatan bi xayaati. Ndax inna al muhibba ida tamakkana fi l hawa wal hubbu lam yaxtaj ila miqaati. Waaw kay, noonu la. Boo demee daal ba cofeel gi sax sa digganteeg sa borom, jekk ci lool. Léegi aj moom aajootul heure. Maanaam sa xol nga koy defee. Gannaaw ba nga defee farata bi ñëpp xam ba pare. Dégg wax baax. Falaa rafasa, déet waxi caaxaan, mooy lépp lu góor di seq ak jigéen rek mooy falaa rafasa. Mbóoranteeg, kafaak, ya ca ànd ak ya koy gungeeg yëpp bu mu fa am. Dem ba Màkka di mbóoranteeg jigéen ñi, di wakaalante foofu. Ah, moo xam sa ñaareel bi la fii wala sa ñetteel bi, ngeen di yónnente ay vocal. Loolu dafa gën a mës nga gis. Ak noo ko sañsee ci ngoon gi ak woon ma noo toogee ci ngoon gi, loolu la ci yow yaa ngi ci aj nga naan noo toogee ci ngoon gi ak noo toogee ci bëccëg gi. Waxante balaa nga koy def fële, yooyu yëpp falaa rafasa. Ndax loolu mën na jàllale sa xel.
Ah, bu fekkee ne sol la sol goo xam ne ah ma nga tay baasu tey toq tay baasam dal di koy toj yi àll bonni ñu dem. Kenn mësul gis loolu. Falaa rafasa wala fusuqa, déet ak caay-caay it di fa am ca biir aj ga. Bu leen fa def genn ak caay-caay, mooy genn ak mooy yàlla bu mu fa am. Wala jidaala, bu leen fa nekk di xuloo ak a coowoo, jàppante ci biir aj gi di xuloo, ñëw bay indi mbir mi ci rajo yi, kenn ku nekk coow ëpp na. Waaye nag ñay waral coow la war nañoo moytu balaa coow di am. Mooy la ñu wax nit ñi bañ leen fa yóbbu ci giddi yu leen war a yoon yeeg heure yeeg yëpp nañ ko respecté, ndax buñ ko respecté rek coow du am, xuloo du am bi. Waaye Sénégal boo déggee rek coow am rek, ñi leen yóbbu ñoo indi tànku bukki. Tànku bukki dafa sëq bu nit rek doy na. Dégg nga ko? Aha. Wa ma tafaalu, lépp lu ngeen def ci aj min xayrin ci yiw, xeeti sarax laak xeeti ndimbal ak xeeti lu mu mën di doon, yaalamullah, yàlla xam na ko te dana leen ko fay. Wa tazawwadu, yóbbulu leen. Su ngeen dee aj am leen yóbbul bu doy lu ngeen fa mën dundee balaa ngeen la ma yóbbu waroon jeex na ak nangam sàngam matu ko. Waaye fa innaka xayra zaadi, naka yóbbal bi gën ci yóbbal yi daal ku ko mën ak taqwa, moo di ragal yàlla. Fexeel mu gunge la ca dem gaag dikk gaag ba doon foo yëgati lenn lu dul yàlla. Xeeti caaxaan yeeg xeeti tappale yeeg yëpp boo gungee, bu la gunge ragal yàlla gungee yëpp daa ko mooy sa kemt lay kàttan. Ndax kullu waxtin min habibi qadruhu ka alfi hajjin fa hada man qalla sawakilu wa li mawlaahu tawajjah. Noonu lay demee. Waaw. Wattaquni, ragal leen ma, yaa ulul albaab, yéen borom xel yi. Laysa aleykum, warut leen yéen jullit ñi, junaahun benn bàkkaar, an tabtaxu ci ngeen sàkku fadlan wërsëg min rabbikum. Mooy amu leen bàkkaar su ngeen dee aji Màkka, départ Sénégal, jënd fii sa keccax bu doy. Bu fekkee naar dana lekk keccax, loolu de waroon na ci am xam-xam moom keccax. Wul na saar mën na am bu fi nekkoon comme moom mooy passe partout, mën na am bu waa dana bëccëgee di yóbbaale sa gerte gu doy, sa yét ju doy, ah yóbbu ko jaay ko naar yi, ah sa gerte, sa nangam nangam, yooyu yëpp soo demee mun nga ko faa jaayale. Sooy ñëw jënd sa simisi alaaji, say abbaaya, say mbaxana, say kuru, soo ñëwee baana baana di mu nekk nag lare. Lare nag toujours wala fi dañuy wax ne du mën a jëm picc yaa ni toogee. Xam nga lare ah mooy sànni benn sànni jam ñaar, ñaari picc yu taxaw ne nga sànni benn bal mu jam leen ñoom ñaar ñëpp. Loolu mooy lare. Jàpp fii jàpp fee, am nga aj am nga wërsëg. Sunu borom ne loolu te réew mu leen ko dagan na. Dégg nga? Fadlan min rabbikum. Waaye nag fa idaa afattum, ndegam yéen a ngee bëbbu, min arafatin bàyyi ko arafa gannaaw taxawaayu arafa, faskurullaha, tudd leen yàlla gannaaw bu ngeen fanaanee Musdalifa, indal mashari, fa barab boobu ñuy wax masar alxaraab. Su ngeen fa àggee na ngeen tudd yàlla bu baax a baax. Waskuruhu, tudd leen yàlla, kama hadaakum, comme ni mu leen gindee woon, jàngal leen seen diine, ngeen xam ni ñuy ajee, xam ni ñuy wooree, xam leen nu leen nañ koy defee fañ koy defee, ngeen xam ko. Sant leen yàlla ci loolu, day na sant yàlla wala fàttaliku leen yàlla ci loolu. In kuntum ndegem wa in naka li am baris mooy kuntum nekkoon ngeen min qabli la njëkk yàlla di leen jàngal lii, la min ad-daalin, bokkoon ngeen ci way réer yi di xamu leen ko woon di. Waaye yàlla moo dikk ne lii nañ koy defee nii, lii nañ ko def fii, lii nañ ko defee nii, xamu leen ko woon, yàlla leen ko xamal. Kon sant leen yàlla ci loolu wala fàttaliku leen ci yàlla ci loolu. Dégg nga? Su maa fi du fekk Quraysh dañ daan def comme ñoom dañu jàppoon ne ñoo yilif dëkk bi, ñooy notable yi, su nit ñuy jëm Arafa wala ñuy jëm Musdalifa duñ ànd ak ñoom, dañuy ber seen yoonu bopp daal, wan na ñoom ñooy kilifa yi, ñooy xeej yi. Yàlla ne déet, bu mu fi amati, yéen ñëpp bokk leen fa ngeen di dem. Su maa fi du topp ngeen bëbbu min xaysu afaadu fa bëbbu na annaasu, nit ñi daal suñ bàyyi ko Arafa fa ñuy jëm, yéen ñëpp ki dëkk ci dëkk bi ku dëkkul ci dëkk bi, yéen ñëpp ànd leen jëm foofa. Dégg nga ko baax a baax. Mooy yéen ñëpp daal Dem leen Musdalifa. Taxawaayu Arafa bi nekk ñëpp def. Wastaxfiru, jéggalu leen Allah yàlla seeni bàkkaar ak seen njuumte yi ci jamonoy aj gi pour mu jéggal leen. Inna Allaha, naka sama boroom, xafurun, ku bëri sutura la, waaye rahimun. Nee na fa ida xadaytum, ndegam jeexal ngeen, masakinakum, seen jaamu yàlla gi mooy seen aj gi. Su ngeen demee ba jeexal aj gi, sànni jamra yeeg yëpp wër ba pare, ba ngeen ñëw boori mi nan nag, faskurullaha, na ngeen tudd yàlla, di def ay takbiraat.